Mu ne del moytu dox di geestu te dara taxulay geestu, ndax dox di geestu te amut lu la tax di geestu ak ñàkk xam rek lay tegtale. Lay teggin mooy booy xool, moo xam ne ngay geestu, moo xam geestu woo, booy xool rek na am lu tax ngay xool. Jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la. Jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la. Ba tax Yàlla ne woon yonante bi waxal ñi wax ne gëm nañu ñuy téye seeni bët. Dafa wax waqul lil mu'minin yaxuddu min absaarihim, waxaat waqul lil mu'minaat yaxududna min absaarihin. Way gëm ñu góor ñi nee leen nañu téye seeni bët, way gëm ñu jigéen ñi nee leen nañuy téye seeni bët. Moo tax nag ba mu agsee ca way ya, loolu rek la ca wax mooy del moytu dox di geestu te amul dara lu tax ngay dox di geestu. Say bët dee ko téye bu baax, ndax suñu boroom kat wax na yonante bi ne ko digalal ñi gëm, moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu, nañuy téye seeni bët. Mu ne kon nag toppal ndigal loolu bu baax a baax, ndax addis ba nee na nit mën naa xool benn xool rek xolam doxe ci yàqu yaxeet, ni nga xamee ne ab der mën nañ koy dénd di ci def nenn ba godoron yooyu mu far yàqu benn yoon. Ba tey nit mën naa xool benn xool bu aay rek xolam doxe ca yàqu, du ci jariñooti mukk. Lam ne woon ñëw na ci addis ba inna rajula, addis baa ngoog noonu la ñëwee ci saraa bi. Mu ne it waykat ba nee na woon soo dee sànni say bët rek fu la neex xool doo ko téye mukk. Mën naa am day say bët tegu ci loo xam ne da nga ci jële ab coona, ndax mën ngaa yëkkat say bët di xool rek yem ci loo xam ne wóor na le ne lii wareesu koo xool, waaye nag da nga ci am bànneex boo xam ne itam doo mën a teggi say bët. Sa bakkan ak seytaane dal la cay gañe nga wéy rekk di xool. Te dañu ne bu say bët tegoo ci loo warta xool nga dal di teggi xool boobee, kenn du la ca bindal bàkkaar. Waaye nag bu say bët tegoo ci loo xam ne waroo koo xool te daloo teggi say bët, xanaa wéy di xool, ñu dal lay bindal loola bàkkaar. Dañuy wax ne itam bët mooy jiwu bëgg. Loo gisul rek xamoo nu mel, mën nga koo bañ a bëgg. Waaye say bët mën naa tegu ci loo xam ne danga ko bëgg mbëggeel goo xam ne doo ca moomati sa bopp. Te it bu fekkee mën laa jaar fenn ba jot ca, mbaa na ngay cay jote lu araam lay doon, loola mën nga caa jële ñàkk a texe gu sar, tàmbali àdduna wéy àllaaxira. Moo tax daal kon daal yaar yi moom muy bët ak làmmiñ, téye leen bu baax dana taxa mucc. Bàyyi leen tam ñàkk leen a sàmm fu ñu jëm rekk baax na, mën naa yóbbe nit ak yàqu goo xam ne ak defaru du ca yombaat. Wa innaka in arsalta jooju mooy lam junjoon ca wayya naa waqaala xidman shaahirun wa innaka, wa innaka yi moo nekk noonu mu yaari bayit yooyu. Keneen nee na woon jàmbaar dëgg day mooy ki nga xamee ne fexe na ba téye ay bëtam bañ caa xool lu Yàlla aaye, téye ay tànkam Bañ caa dox lu Yàlla gërëmut. Mboolem cëram yépp mu fexe ba sàmm leen, bañ caa mooy Yàlla. Kooku de mooy jàmbaar, waaye bokkut ak njàmbaar gi nga xam ne moom lañ xam ci aada, te mooy gawar bi ànd ak gàngooram ñu dem ci xeex ba, mu xeex a xeex ba wër ay àndaaleem, mu mucc, ñam àndal mucc, ndax ak njàmbaareem rek. Kooku day jàmbaar la ci aada, mooy jàmbaar la ci niñ xamee jàmbaar rek noonu. Waaye ci dëgg-dëgg nag, jàmbaar daal mooy ko fexe ba sàmm ay cëram, bañ caa jege ak mooy Yàlla.